Xëy na bi ñu doon wax ak yéen, da ngeen a foog ni ñun dañu amul wàll ci pèlerinage bi, wala da ngeen a foog ni dañu jóg pour saboter. Ba am ci sax ci yéen ñuy sos di yàq der naan dañu bëggoon gérer communication commissariat bi passé. C'est-à-dire duñu déglu war a xam ni liggéey bi ñépp dañu ci war a impliqué wu. Déedéet, dañu lay automatiquement qualifier benn noon ngir am yéene jàkkaarloo ak yow. Au lieu ñu bénéficier wu peut-être ci sa expérience, ci amour bi nga am ci li ngay def, déedéet, dañuy foog ni da nga teg gët ñoom seen toogaay. Te am na ñoo xam ni pal frégeñeentewu leen, jiite yitteelu leen te soxalu leen, dañu bëgg a nekk ala xidmatil xujaaj. Man sama yëg-yëg, sama sentiment mooy toujours yal naa dund di nekk ci service su ujaaj bi, ndax sama rëcc-rëcc yi ma am sax Yàlla mun ma ci fay, au moins mu effacer ma yenn ci sama matadi. Loolu mooy suñu objectif. Soriante nañu lool ak ku am bëgg-bëgg ci tooguwaay wala takk tel ndomba tànk. Moo tax mënu leen woon comprendre. Au moins ngeen bénéficier wu lu mu tuuti tuuti, nit ñi am nañu expérience. Lan laa jëkkoon a dénoncé muy wàllu aviation yi ci départ bi Dakar, ci ay jaxasoo yu am ci ay passeport ak ay passeport yu ñu voyagé ba mu dellu soit, ay visa yu ñu def ci passeport bu jeex bu yàgg. Yéen ñëpp ngeen àndandoo wala ñu bëri bokk minimiser ko ni loolu benn cas la, ñaari cas. Dafa am ay cas yoo xam ni dafay symboliser exactement manque de rigueur ak incompétence, parce que loolu bokkul ci li ñu war a boole ci ay njuumte, parce que njuumte waru ci am. Benn, yéen ñëpp ngeen àndandoo saluer, rafetlu déroulement wu aviation yi. Waaye booba dama xam lu xew rek, reetaan noppi, parce que quota wu Sénégal, Air Sénégal moo amul, donte dafa ànd ak Flynas ñu luyee ji ay avion Indonésie, amuñu capacité convoyer tous les pèlerins. Ñu weñ loxo voyagistes privés yi ba ñoom ñi ëpp ñu convoyer seeni ay ujaaj ci quelques appareils yi ñuy loué ji Indonésie ci coordination wu Flynas. Dem ba ci gestion yi, dafa mel ni ñaari gestion yu bokkul, gestion wu Air Sénégal ak gestion wu Flynas. Bu ñu la ne yow Flynas nga demee de, mun ngaa bañ a am problème. Bu dee Air Sénégal, te lépp Air Sénégal moo koy coordonné, moo koy contrôlé. Kon échec am na ci aviation yi dès le départ, mais da ngeen ko miimoon parce que da ngeen ni aller bi tout est ok ci Air Sénégal. Ma xam li ma xam toog ci wàllu munaay, ngeen jaar fu nekk jox ay nit ay vidéo. Ma tudd Oustaz Assane Seck mi demul màkk nekk Sénégal di weddi man li ma waxoon ci tànt munaay. Yéen ñëpp ngeen gis ni tànt munaay zone 5 dafa sori. Laaj leen képp koo xamante ni bii xam na màkk, ñi réere leen kenn xamul nu mu toll. Lekk yi baaxul, suppu jën sax defar nañu leen ko, suppu jën, ay ginaar yu ñu togg mu retax bandang. Ma ni plus de 10 000 ujaaj ñoo demoon màkk, ñoom ñëpp aw nañu mun naa. Laaj leen leen yan lekk la ñu leen jox mun naa, ba xam man wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Et gisoo leen woon nii damay dànkaafu di artu, waaye da ngeen ko jàppe woon comme man benn ennemi laa bu damay xëpp kaani rek. Weesu naa foofu. Bépp liggéey boo xamante ni bii dafa bokk ci ki la koy liggéeyloo, jóge ci gouvernement bi nekk ci boppu Sénégal tey, man Diop bu ma ko defewul du ma ko yàq. Mais man maa dul jouer ak bien-être pèlerin, parce que damay bëgg di nekk serviteur pèlerin ci saa su nekk. Te xamoon naa ni fi ngeen ñu yóbbu mun naa baaxul. Ngeen indi seeni ay vidéo 3D, seeni ay montage, kii di ma jéem a weddi, kii di ma jéem a weddi. Kan moo waxul dëgg? Tey Sénégal yi xam nañu kan moo waxul dëgg ci ñu doon wax. Xam ngeen ni mun naa baaxul. Ok, mu des beneen problème, muy problème retour yi. Bi ñu waxee ci wàllu retour yi, laa leen ni coordination bi amoon ci aller bi ak li ma ci gis muy xeeñ ci ay jafe-jafe, bu répété waatee ci retour bi njombe am, ngeen sàggane ko. Voilà, tey ca dalu man hôtel bi ma daloon ak hôtel bi waa Sénégal daloon motul sax 100 mètres. Donc toujours maa ngi jot information, mais ndeysaan lu ma jot dama ci teg sama tànk. Première ujaaj bi jëkk a faatu Sénégal di Adja Aram Thiam, ñu ngi koy jaale bu baax. Ci conditions yi, ci anam yi, ci manque de rigueur bi yépp, dama dajale lu bëri ci information teg ci sama tànk, parce que je suis responsable. Am na lu may bañ, ma teg ci sama tànk. Et pourtant xam naa li xew de, et pourtant maa gën a mën a wax li xew. Kon xam ngeen ni sàng naa leen balaanum sutura. Ma continuer di jot ay information ba ci nit yi ngeen toxale ci hôtel bi ñu jëkkoon a dal ci quartier Taysir, ngeen jëlee leen fa Yóbbuwul waat leen ci yeneen hôtel yu nekk Haynuza. Ma teg ci rek sama tànk, noppi ci seen absence bi ngeen absenté ci hôtel bi Sénégalais yi daloon, ñu teg ci suñu tànk, parce que xam naa ni beneen problème mu ngi ñëw. Maintenant, lan moo sabab problème yi? Premier vol bi jëkkoon a ñëw officiellement, ñu annoncé ko 18 heures, ministre bi waaj pour gàttandu ujaaj yi, vol boobu ñëwul. Ngeen jox rendez-vous ujaaj yi le lendemain, mu ratewaat même heure, mu avancé beneen heure soog a am. Jamono jooju duy ngeen yeneen bus yu jógewaat Màkka pour demaat Jidda. Ngeen dem ba am li mu pratiquement ñetti roppalaan yu dajaloo Jidda te avion yi doyul. Foofu la problème bi nekk. Ñiy def rapport ak di questionner ak di eggee gouvernement bi, nañu laaj lan moo tax ñu am ay problème mu vol te rotation bi di continuer, avion yi di naaw di indi privé yi mais indiwul public bi. Qu'est-ce qui se passe diggante li ngeen di woowee Air Sénégal, Flynas ak Lion Air bi ñuy loué? Y a un grand problème boo xam ni dafa war a leer. Xool leen ujaaj yi nekk Makka te délégation bi yóbbu leen, xool leen seen ay kàddu.
Baax dara liggéey dara moo tax baax na ci ñun, baax na ci Sénégalais yi, parce que ñoo ko voté. Moo tax gis na ko mi ngi nii, metti na, saf na saf. Ku bee woon na kuy demati bañ a dem ci état, kuy awati bu dem bay mag wutal privé nga dem ci, nga bañ a dem ci état. État du dara, état du dara, du dara, du dara. Kuy fay sa xaalis demati privé.
Ñi fi nekkal état yi.
Ñun ñoom ñoonu faalewul, faalewul ñu.
État bi lii waxu leen, lii ñoo ko defal seen bopp. Xanaa sa doom sax boo àndee moom di ko déposé barab, da nga ko di sama doom xaar ma fii ndax nangam, waaye dem leen ngeen tëdd, dem leen ngeen tëdd, dem leen tëdd.
Ci naar yi ci ñoom la ñoo yor seen liste di ko defar, di jox naar yi, naar yi di ko indiwaat fii. Ñu naan naar yeeg def, waaye naar yi defuñu lépp na ñoo yor seen ordinateur fii di tànn may, ñoo yor seen ordinateur fii di tànn may, tànn ñu ñu bëgg nañu dem, ñu dem, ñun ñu sànni ñu fii, amuñu ci fekk ñooñu toog dem ma di jaaxle. Loolu la ñu def.
Jël ñu teg ñu fii.
Defuñu benn dégg yoon ci palaasam bi mu ñëw bay ko mu ñibbi si.
Kaasee ba kaas ba sonn, hôtel ba jax. Ndeysaan, mu fàttali ma histoire 2011 ak Mansour Diop. Jamono jooju délégation mu daloon ci hôtel bi ñuy wax hôtel Hatim, nekk ci wetu hôpital des enfants bi jàkkaarloo ak biiru Tawa. Biiru Tawa taxaloo ak yeneen ñaari hôtel yoo xam ne daaneel nañu leen tey, foofu lañ daan wax Sandaga. Li may wax, ñi jiite délégation bi tey xamuñu ko parce que mag na leen et man dama ko dund. 2011 bi ñu amee retard vol yu mel nii ak Air Europa, Mansour Diop dafa génn ñuy distribuer xaalis di ko jox ujaaj yi, mu génn wax ak ñoom, mu génn wax ak ñoom, dalal seen xel. Mais li ma doon wax at moomu 2011 moom laa wax tey 2025. Ñi ma doon tàccu 2025 ñoo may xëpp suuf tey 2020 2000. Ñi ma doon tàccu 2011, ñi ma doon tàccu 2011 ñoo may sànni ay xeer tey 2025, parce que dañoo foog ni dama leen a contre, parce que tey responsabilité yi mi ngi nekk ci seen ay loxo. Jamono jooju la ub sama gémmiñ gënoon a yomb. Bu ma ko ubbul woon booba, bu ma toogee ba léegi ku ma ko bëgg ubbuloo da ngay jaaxaan. 15 at yokkuwaat na ci. Bàyyi leen caaxaan. Même échec boobu amoon ci atum Mansour Diop, nekkoon délégué, Bamar Ndiaye nekk délégué adjoint. Li xewoon lu ko raw moo xew ren. Délégué bii di général génn ni day wax ak ñoom, général Gaye, lii mooy ay kàddoom.
Ba tey sunu hôtel la, kenn du leen fi génnee. Incha Allah bu ñu génnee fii pour jël sunu avion la dellu sunu réew Sénégal. Luy war a lekk dinañ ko lekk, luy war a tëdd dinañ tëdd. Ñii ñaan Yàlla sunu borom, ñi nga xam ne ñoo gën a ànd ak seen xel, nañu dalal ñeneen ñi, waaw, nañu dalal nit ñi. Sunu commission religieuse bi nañu waxtaan ak mbooloo mi, ndax doomu aadama yi yabuñu. Am na ñoo xam ne xëy na defar moo leen tax a jug, am na ñoo xam ne yàq moo leen tax a jug.
Tey nga bañ a dugg foofu.
Ñooñu yàq tax a jug, yal na leen Yàlla yàq. Te ñun lii taxawal rek moo ñu fi indi ak yiw.
Affaire bi, mon général, du ujaaj yi toog leen seen bis bi ñu leen waxoon ci ngeen di ñibbi jot na te ñibbiwu leen, waaye du tax ngeen génn. Loolu wax bu yàqu la. Moo wax xamal kilifa yi ni leen ujaaj kenn du ko génn Màkka.
Te kenn du ko teg te wutaloo ko fu mu dëkk. Boo ko utalul fu mu dëkk, ministère bu xaj bu Arabie Saoudite mooy ñëw sommet benn hôtel, dugal fa ujaaj yi, di leen entretenir, te yow mi leen convoyé di nga fay hôtel bi. Nel benn. Bu fekkente ni bi gouvernement la, ministère pèlerinage mooy ñëw constater les choses, sommet benn hôtel, dugal fa ujaaj yi ba noppi sanctionné gouvernement boobu. Kon nga taxaw ni ujaaj yi bu ngeen fi doon def 10 fan wala weer da ngeen di continuer am di loger ci ay hôtel, loolu du problème bi. Problème bi mooy ujaaj bu ajee Màkka ba noppi nga ni ko da ngay ñibbi, daa gisul lenn lu dul ñibbi te gisul lu ko gënal ñibbi. Mais affaire bi du loolu. Tey gouvernement bi dafa war a laaj où est le problème, lan mooy problème bi, lan moo tax date yi ñu joxe pour retour mënta antu. Te li ñu amoon di ko tàccu di ko applaudir dès le début mooy amul problème ci wàllu avion yi ci dem bi. Pourquoi retour bi am problème? Lan moo am ci gestion yi bu retour bi am problème? Sans compter ñi ñëw te indaale wuñu seeni ay bagages. C'est-à-dire bari na ay problème yoo xam ni tey du problème yu ñu war a teg ci forme kese, mais dañu war a dem au fond pour comprendre qu'est-ce qui se passe. Lan moo xew diggante Air Sénégal, Flynas, Lion Air bu Indonésie. Am na yeneen remarque yoo xam ni sax def nañ ko ci wàllu aviation yi, te loolu dina gën a leer pour ñu gën a comprendre ci wàllu contrat yi, parce que aviation dafa sew. Dafa am yoo xam dañ ciy bind directement Lion Air, am boo xam dañ ci bind Batik Air, yépp compagnie Indonésie la. Am yu ñuy bind Batik Air, Lion. Tout ça ay question la yoo xam ne war nañ ko laaj, te ñun ci suñu ay investigation ñu ngi ci avancé pour xam lan moo tax nom boobu di Batik dab siwaat Lion Air, ci nan la ñu signé contrat ak Flynas, ñan ñoo représenté Flynas Sénégal, nan la ñu liggéeyee ak Air Sénégal. Dafa bëri ay questions yi ci am. Moo tax ma ne kilifa yi fokk ñu def ay enquête ci gestion wu pèlerinage dans sa globalité. Affaire bi du ujaaj yi da ngeen di nekk ci néeg yi, parce que ujaaj day nekk ci néeg, kenn osé wul génne ujaaj ci mbedd. Même ki moom hôtel bi, bu contrat bi jeexee du génne ujaaj, parce que bu ko génnee ministère xaj daf koy somme forcé ko mu fataat ujaaj yi ba noppi ñu sanctionné ko, wala mu laaj ko ay explication pour sanctionner agence bi yóbboon ujaaj yi. Ujaaj du taxawalu Màkka. Ñun Sénégal ñooy sàggane ujaaj, mais Màkka duñu sàggane ujaaj. Moo tax ñu jagleel ko ministère à part boo xam dafay veiller bu baax ci bien-être ujaaj bi. Alors ngeen ni loolu kenn du ko wax. Saa bu ñu waxee ngeen ngemb seeni ay nit ñu nekk ci commentaire yi di attaquer nit ñi, di wax naka su dul noonu ci ay kàcc kese. Ñun jomm nañoo wax lu dëgg ci pèlerinage bi, parce que xam nga lan moo tax? Dafa am ñu ñu séqal ñu doon suñu ay nawle. Ñooñu ñooy ujaaj yi nga xam ni dañu leen war a yóbbu ci ay conditions yu baax, war leen a encadrer, war leen a entretenir. Caaxaan baaxul. Foog naa ni nag bi yoon xanaa di ngeen nangu ne échec am na. Wax dëgg Yàlla, ah, bu ngeen ko tudde échec itam ngeen delloo ko ci couac. Ni sam ci seen ay détracteurs dégg naa ko naan xanaa da ngay soog a comprendre baatu couac. Waaw, nangu naa, parce que damaa bañ mu ñaaw. Baat boobu dong laa mën a utiliser, parce que li am ci biir dafa jéggi dayoo. Moo tax bëgguma koy wax lépp. Comme ni ngeen échec dafa ëpp, buñ ko woowee échec nañ ko woowee kon naneen, xëy na couac. Nit ñi dañuy wax pour jàppale leen ci wàllu xalaat, di leen alerter, ngeen jàppee leen ay ennemis. Foog ñu yëf yi xuloo mbedd la. Yëf yi du xuloo mbedd, wàllu génne xalaat la. Wax fi doxul nga woo ki wax, ngeen comprendre ante, ngeen jéem a trouver ay solution, ñu xam li xew ci biir gestion wu Makka. Dafa diis, mais yéen ñi ko mën bari na de, ñi ko mën a doxal bari nañu lool lool ci dëkk bi. Boo ko mënul da ngay nangu ni mënoo ko. Yëf yi daf leen dépassé, foog ngeen nangu ko. Affaire bi du xuloo mbedd, réalité la, foog ngeen accepté ko. Ñi demoon Makka ñëpp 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 mën a constater échec gi nga xam ne échec ngeen ko. Li ko commencé seen arrivée Médine ba ci seen vol retour yi, ay problème kese la, ay problème kese la. Wax leen ci seen hôtel yi Médine, contrat yi ni ngeen ko signé, ujaaj yi nekk ci mbedd mi te bus yi ñëwagul, location 24 heures ou 48 heures, nit ñi bala ñu taxamti ko Médine ngeen ramassé leen fa sànni Makka, ak yeneen ak yeneen.
Bu ñu waxee ngeen tuumaal ko bus yu manqué. Xanaa bi yoon de moom du ay bus yu manqué xanaa. Xanaa bi yoon moom du ay bus yu manqué. Parce que li téye ujaaj bi ci hôtel bi mën nañ ko woowee bus bu manqué. Mais li téye ujaaj bi aéroport moom nekkatul bus bu manqué. Parce que bus moom jëlee wuñu Jidda indi ni indi ñu Dakar. Leneen la. Il faut oser dire la vérité. D'accord. Maa ngi ñëwaat ci yeneen information. Comme ne ngeen kenn du wax li xew te ñu ko doon wax ci ñi leen jiitu. Foofu ngeen nar a amee problème. Foofu ngeen nar a amee problème parce que daañu continuer dénoncer li doxul ci pèlerinage bi. Wax naa leen ni pèlerinage bi ñun duñ ko fowee. Toujours à la xidmatil xujaaj. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, like, partagé, ñuy xaar aussi seen ay commentaires. Dinañu dimbale ci liggéey bi ñu nekk ak yéen. Jaa ngeen jëf.